Ñu ngi tàmbalee woon ci alfaslul awwal ci siiratu annabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nachatu Muhammadin qabla nubuwa moom lañu jàngoon. Jàngoon nañu aw askanam, leeral ay turam ak juddoom ak nàmpam, faatug way juram ak yar gi ko maamam Abdul Muttalib yaroon ak baayam bu ndaw Abu Talib, tukki bi mu tukki woon Saam, fekke gi mu fekke xarbul fijaar ak xilful fudul, denc gi mu denc Xadija ak atteloo giñ ko doon atteloo ci bi ñuy tabax Kaaba gi ak li mu daan liggéeyee jëkk nubuwa gi di ñëw. Kon loolu fukki tomb la ak ñeent yooyu leeraloon nañu ko. Ñu ñëw tey ci alfaslu thani, te mooy nubuwatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Danañ jàng tàmbalib waxyu gi ci yonante bi ni mu ko dikkee, teg ca woote gi yonante bi woote islaam ginnaaw bu ko waxyu gi ñëwalee, ni mu daan wootee ndànk ci suuf ak bim tàmbulee biral woote bi di woote ca kaw, ak jànkonte gi waa Qurayshin daan jànkonte ak moom, ak xupp guñu ko daan xupp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu xupp amul njariñ it, fexe giñ doon fexe xiirtal ko ci mbiri alal ak pouvoir pour mu wàcce ànd seeg ñoom, yooyu yëpp dinañ ko jàngat tey jële. Kon tàmbalib waxyu gi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee 40 at la ko Yàlla yabal ci nit ñi, muy bégle di xuppe, di bégal ku ko topp nangoo topp Yàlla ci xéewalu aljanna gu sax dàkk, di xupp it ku ko moy Yàlla ci mbugalum sawara mu sax dàkk. Yàlla nee na ko ci alquran: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna akthara nnaasi laa ya'lamun. Mu ne ko bi ma la yónnee dama laa yónnee ngir nit ñëpp, ngay bégle ak di xuppe, waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu. Yonente bi fi wax yu gi jëkk tàmbulee ci moom, mi ngi daan tàmbulee ci gént gu dëggu ci la wax yu gi tàmbulee ci moom. Yonente bi daan def du gént mukk ak gént tadu lam gént gise na ko na mu ko génte. Wax yu gi bi mu daataan ñëw foofu la tàmbulee. Waaye ginnaaw bi Yàlla bëggloo ko wéet ak di beru, mu daan beru lool ay nitam ngir lañu daan dund ci ak réer, di jaamu ay xiram ak di sujjootal xiram yi. Lool yi dafa sore lool ak li muy yëg ci xolam, moo tax mu beru leen, sori woon leen lool, daan beru ji. Ku bëggoon wéetaay la moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk wax yu gid ñëw. Mi ngi tànnoon mel na xunti mu ñuy wax xaaru Xira, daan fa wéet di fa jaamu Yàlla ay guddi yu bari yu taftaloo. Yisaa dana fa am 10 fan, Yisaa dana fa toog lu mat weer. Bu masaan di dem nag dafay jël ab yóbbal yóbbaale ko boo xam ne ci lay dund. Bu dund boobu jeexee mu delsiwaat ci këram, jëlaatub yóbbal delluwaat ca xunti ma. Ci loolu yi la nekkoon ba wax yu gi dikkal ko, mu nekk ci biir xunti moom. Malaayika mi ko dikkal te mooy Jibrilu alayhi salaam, bi mu ñëwee da ko ni rek iqra, jàngal. Mu tontu ko ne ko maa ana bi qaari'in, man di duma jàngkat. Yonte bi nee na mu jël ma naj ma ba sonal ma, daal di may teg ni ma jàngal. Nee na ma ni ko maa ana bi qaari'in, wallahi duma jàngkat. Nee na mu jëlaat ma yoonu ñaareel, naj ma ba sonal ma ni ma jàngal.
Ma ne ko duma jàngkat. Yoonu ñetteel wi nag bi mu ma najee ba sonal ma la ni ma iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Juróomi aaya yi mooy li jëkk a wàcc ci alquran ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu mu ko jàngalee loolu nag mu jàng ko mokkal ko. Waaye yonante bi dafa daal di jóge ca xuntima dellu ca waa këram ba muy dem di lox di patpati, àgg ci soxnaam Xadija ni ko zammilooni zammilooni, muur leen ma, muur leen ma. Ne ñu daal di wut lu mel ni mbàjj muur ko ba tiitaange ji dañ. Bi tiitaange ji demee mu nettali Xadija li mu gis, daal ni ko man de dama tiit ci sama bopp fi nu toll. Xadija ni ko mukk, wallaahi Yàlla du la gàcceel, Yàlla du la gàcceel mukk, ndax yow de da ngay jokk ak bokk, di berndeel gan ñi, di yanu ko lot, di fàggul ko ñàkk, di dimbale ci xew-xewi dëgg yi. Saa bu xew-xew dëgg ñëwee nga jàppalente ci ak nit ñi, kon day xam naa ne Yàlla du la gàcceel mukk. Daal di jël yonente bi moom Xadija ànd ak moom dem ci doomu baayam buñ daan wax Waraqa Ibnu Nawfal. Te fekk Waraqa Ibnu Nawfal moomu dafa doonoon ci jaahiliya yi, moom dafa jàngoon xam-xamu téere yi jiitu woon, maanaam ab nasaraan la woon, ku amoon xam-xam la moom Waraqa Ibnu Nawfal moom. Mag la woon, mu àggoon ci silmaxa, demoon na ba gisatul. Bi ko Xadija andee ci Waraqatu Ibnu Nawfal moomu ni ko déglul li sa doomu mbokk mi di wax. Nee na Waraqa wax yonante bi ni ko loo gis yow sama doomu mbokk? Nee na yonante bi wax ko li mu gis. Waraqa ni ko lii de mooy naamoos gi wàccoon ci Muusa, gi Yàlla wàccee woon ci Muusa. Mooy naamoos nag buñ ko waxee mooy malaayika mi yor mbóoti, malaayika mi wàccoon ci mi Yàlla wàccee woon ci Muusa. Lii nga gis loola la. Aka neexoon ci jamono bii ma doon gone, aka neexoon may ndaw, aka neexoon ma fekke jamono yi la sa saw nit di génne. Yonente bi ni ko awa muxrijiyahum, ndax dañu ma nar a génne? Kooka ni ko waaw, kenn mësula indi lu mel ni lii nga indi te du noonu nañu ko génnee ko. Waaye su ma fekke woon say fan day dana la dimbaleen dimbal lu dëgër. Waaye nag Waraqa yàggatul ci àdduna dal di faatu. Bi mu faatu it wax yu gi dafa dagg, na ab diir boo xam ne dafa dagg, dagg na lu mat 40 fan. Ginnaaw bu 40 fan yooyu jàllee nag la wax yu gi door a tàmbaliwaat a ñëw di toftaloo, di wàcc, di wàcc, di wàcc.
مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.